Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk taalibe, comme ni leen ko waxee woon rek, ñoo ngi nii pour ñu leen seen wàccuwaay rek, comme ni ñu koy defee chaque émission, ànd koog seen chaîne bi di Leerlu TV, nga xam ne lépp loo xamante ne maanaam bu ñu nee leerlu rek, gëstu, dinañ gëstu fépp fi nga xamante ne kilifa yi nga xam ne kàngam yi ñoo fa ñëw, ñu wane leen maanaam ci seen faj, ci seen taxawaay ci askan geeg yëpp, nga xam ne maanaam askan bi ko soxla lool lool. Tey ji nag ñoo ngi jàkkaarloo kenn ci kilifa gi, muy Serigne Soxuna, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, maa ngi leen di fay, di kontaan seen ñëw fi. Alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla la ñuy sant d'abord. Loolu su weesoo, maa ngi leen di ñaanal yéen tamit, Yàlla na barkeel seen liggéey bi.
Amiin.
Yàlla na gën a ubbi wërsëg bi, gën a yaatu.
Amiin ñu bokk.
Waaw, ñëpp gis télé bi ak rajo yi. Loolu dafa am solo. Waaw, maa ngi kontaan ci yéen. Man maa ngi tudd Serigne Soukouna. Waaw, fii laa dëkk Malika. Waaw, sama daara mu ngi tudd Daara El Bark. Daara El Bark la tudd, fii ci ginnaaw police bi quoi, Malika Plage. Bon, yàgg naa fii nag Malika fii, mun naa ne def naa fi 15 ans, 2010. Bon, ñu ngi 2025, maa ngi fii di liggéey. Bon, maa ngi seq ak ñépp nag, maa ngi sant Yàlla nag bu baax a baax.
Tey jii, comme ni ñu ko waxee rek, ñu ngi ci place bi nga xam ne tey jii muy Malika Plage. Maanaam mbokk taalibe yi, comme ni ñu koy waxee rek, Serigne Soxuna, tey jii fa la Serigne Soxuna nan la tudd jóge ak fan la soxee ko ak Serigne Soxuna, ndax liggéey bi muy liggéey nii, ndax ci da koo doon wala dafa jékki-jékki rek ñëw ci moom?
Macha Allah, loolu dinaa ci kontaan. Man damay présenté sama bopp, man saraxule la. Sama yaay ci sama pap. Fuuta laa juddoo, magee foofu. Dëkk bi nga xam ne Waawunde lañ koy woowee quoi, Waawunde. Waaw, soo ñëwee Matam, Kenel, Hunaare, Horkodiéré, dem Waawunde. Macha Allah, dëkk bu riis nag. Yàlla may nañu loolu loolu quoi.
Macha Allah.
Voilà, foofu laa juddoo, foofu laa magee. Pare nag, xam nga, bon, tukki moo tax ñuy génne di dem. Boo dem naa fu bëri nag. Nekk naa Gambie, nekk naa Guinée Bissau, nekk naa Guinée Conakry, nekk naa Mali, nekk naa Burkina. Bon, alhamdulilahi rabbil alamin. Bon, voyage na nag, dem naa Dubaï, ay Dubaï tamit ay yoon yoo xam ne ay commerce la woon, mais yeneen yoon yoo xam ne affaire sëriñ la woon. Waaw.
Maanaam gëstu bi nga xam-xam bi ñëw indi, ñëw teg ko fi, comme ni ñu ko waxee, Serigne Soxuna, ku gis dañuy naan ci li muy faj, moo ngi faj ci plante, moo ngi faj ci alxuraan, ndax loolu lañ gis sax nga bind sa page. Léegi tey jii loolu lan ngeen ci mën a wax?
Ba alhamdulilah rabbil alamin, alxuraan moom, ñu ngi sant Yàlla d'abord, Yàlla def ñu ay musulman. Te maa ngi sant Yàlla tamit, Yàlla xamal ñu alxuraan, nga xam secret yu bëri ci biir. Loolu Yàlla moo koy may nit. Bon, faj nit moom dafa yaatu, parce que feebar dafa ay façon la. Bon, noonu nit mun na feebar, feebar bi nga xam ne fekkee ndogal Yàlla la, mun nga ay cancer misaale, wala ay hémorroïde, wala ballonnement, wala nga tële, nga nekk góor nekkatoo góor, wala nga nekk jigéen boo xam ne sa njurukaay bi dafa am problème. Yooyu yëpp dañ koy faj. Xam nga yooyu kenn defalu ko, loolu ndogal Yàlla la. Mais am na feebar yoo xam ne nit moo koy def ci nit. Bon, nit dafa sànni la korte, wala xaatim la, deberel la ba yàq la, wala ñu téye la fu yeew la ba nga dëgër, boo dootoo mënu dara. Bon, dafa bëri façon ci biir. Voilà, dafa bëri façon ci biir. Lu ñuy faj moom ma dafa bëri façon. Voilà, beneen phase bi mooy faju soxla yi. Faju soxla mooy ku bugg am borom kër, wala ku góor bugg am soxna. Voilà, parfois day am problème, parce que su dee jinni seytaane mu ngi ànd ak yow di la yàqal yooyu, soo ñëwee ci ñun, incha Allah nga tàqal ak moom. Parce que ñu gën a bëri ci jigéen yi, macha Allah, dañoo baax te rafet, mais lu tax mënuñu am jëkkër? Fekkee lu leen topp bët du ko gis. Loolu ñi Yàlla may xam-xam daal ñoom ñoo koy, parce que jinne seetaan day fiir. Su la fiiree nag, ku la bëgg moom dina yàq seen diggante. Bu dul loolu tamit, soo seeyee, soo ëmb rek day yàq ëmb bi.
Bu dul loolu du am jàmm ci sëy bi. Lépp daal jinn seytaan lu muy def dafa bëri. Voilà, jinn seytaan mun na tamit même bu dul cadre sëy, mun na la yàqal yeneen yàqute yoo xam ne fekkee du affaire sëy sax. Jinn seytaan lu muy yàq nit daal dafa bëri, dafa bëri trop.
Léegi ci biir loolu, dañuy dégg ñu ne rawxaan wax jinne. Ndax am na ñoo xam ne dañuy naan sa coro rab bi, ñi naan sa coro nii. Léegi ñaar yooyu différence bi, man moom laa bëgg nga différencier ma, ma xam.
Xam nga suuraat moom, jinn, Yàlla jinn la ko woowee. Mais soo déggee coro, ay àndandoo, ay yooyu noonu, yooyu waxinu olof la. Mais jinne la tudd. Jinne la tudd. Coro, rab, yeneen yooyu yëpp wolof moo koy waxee noonu. Mais quant à Alxuraan moom, jinne la ko tudd.
Jinne la ko tuddee.
Waaw, jinne la ko tudd.
Léegi sëñ Soxna, est-ce que tey jii ñu ñëw ci kàddu ci wàllu seet.
Seet, waaw.
Parce que sëñ Soxna day seet. Moo xam pettaaw, ndax seet kenn ku ne raw bëri na façon. Am na ñoo xam ne ñoo ngi seet ci suuf, ñi ñoo ngi seet ci lii, moom ban seet lay seetee?
Man ramour laay def. Xam nga dafa am laturu.
Waaw.
Mu am ramour. Mu am petaaw. Mun nañu seetee ndoxo. Mën nañu seetee kuruus ni. Mun nañ am na livre yoo xam ne tamit boo di seet. Seet moom dafa bëri façon. Mais nag su ñu demee ci côté l'islam, bon, yonent moom istixaar bi la gën a kii. Mais yii yëpp seet la. Am na ñoo xam ne tamit dañuy ànd ak jinne. Jinne bi moo koy expliquer lépp, di ko nettali.
Léegi da nga am ay jinne?
Non, man awuma jinne. Mun naa ne ay jinne ñoo ma topp.
Ñoom ñoo ñëwal seen bopp.
Waaw, ñoo ñëwal seen bopp. Man du ma woo jinne, man tiitaruma jinne, man Yàlla laay tiitaroo.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah, kon kàddu yi comme niñ ko gisee rek ak niñ ko waxee ci wàllu sunguf. Ci wàllu sunguf ak reen, comme nee nga ci plante tamit dañ ciy jëw. Léegi man foofu bëgg naa ñu ñëw fa.
Waaw, xam nga misaale su ñuy liggéeyee nit, liggéey bi su ko jàppee, su ñu buggee toj, dafa am lu ñu secret ñu bind ci Alxuraan. Mais day ànd ak sunguf, garab la quoi. Bon, ak yeneen yu ñu defar yooyu pour su dee liggéey mu ngi sa yaram rek day yàqu. Ça veut dire sunguf fu muy ànd ak Alxuraan dafa bëri quoi. Alxuraan fu muy ànd ak sunguf dafa bëri. Am na fu bëri Alxuraan kese la, mais am na fu bëri tamit day ànd ak sunguf. Voilà, bu sunguf ngóoree tamit am na. Góor bi nga xam ne dëgëroo. Voilà, soo ko jëlee da ngay dëgër 100 %.
Nga yokk ko doole.
Su dee tamit da ngay gaaw daano. Bon, yooyu tamit soo ko jëlee moom, macha Allah, incha Allah moom.
Mais maa ngi dégg ci kàddu nit ñi ne sëñ Soxna moo ngi toj dëkk bi.
Waaw, xam nga man.
Waaw, xam nga am na ñoo xam ne dañuy toj dëkk bi boole koog wax, am ñoo xam ne ñoo ngi toj dëkk bi boole koog pat ak noppi.
Man musuma nangu dem télé, musuma nangu dem ci rajo. C'est la première fois.
Yàlla ko dogal.
Yéenay ñëw, man xalaatuma ko. Seen ñëw nii, Yàlla moo leen indi.
Dëgg la.
Loo gis rek sabab la. Ki sabab loo mu ngi toog fii. Mais man waxuma ko de. Moom moo ne nii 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 nii. Nit tamit da ngay am xel, su nit waxee ak yow, du lu nekk ngay bañ. Bu ma waxee tamit sama nit la. Man amul problème.
Ndeysaan.
Lu may def.
Nangu.
Lu leer la, mu ngi fi. Ma ne la 15 ans maa ngi fi Malika di liggéey. Non, maa ngi fi àdduna di liggéey. Pas Malika, àdduna yëpp, ñëpp laay, man ñëpp laa seqal. Sama client ñu ngi partout.
Mais dégg naa Europe yaa ngi koy toj.
Wallahi taalaahi, yow li nga ko waxee sax xamoo ko. Mais ñii déglu, su ñuy déglu.
Information ñu ne Soxna moo ngi toj Europe, parce que li ma for ci weyu bëy ñëw for lii nga xam ne tey jii moom mooy sa lii.
Ma ne Ma ne man sama garab sungufu ngóore bi.
daf ma am lu ma dee.
Waa France, waa Espagne, waa Italie.
Xam nañ la.
Ba Bangkok. Wallahi taala, fii moom nit ñi dañuy ñëw di jënd di jaayat.
Cey.
Wallahi mu ngi fi. Ku man jaayuma kenn, ku bëgg xam rek na ñëw ma ñamal ko.
Mais hémorroïde da nga koy faj?
Wallahi maa ngi koy yor. Gis nga, man faj naa ñoo xam ne xëy na ñooñu dinañ ko dégg. Benn ñaar, bon, dafa bëri, mais ñaar laa mun wax parce que émission bi kii temps bi dafa gàtt.
Waaw.
Ñaar xale yu góor daal ñoo ñëw fii, kenn ki toog sa place, mais gis nga nu mu toogee nii, bu ñu wax nii fii yëpp day xeeñ, butit yi ñoo am problème. Ni ne ñu ne faj nañu hôpital partout, def nañu lu ne. Dañoo gis sama tableau ñu dugg fii. Bu ñu toogee, ki feebar 18 ans la am, ki magam bi am 21 ans. Bu ma waxee ma ne man yor naa garab bi de, su dee mun ngeen fay, parce que dama leen jàpp comme ay xale lañu.
Waaw.
Ñu ne ñaata la? Ma ne 70 000.
Kooku deful baat, mu jóg nee ne maa ngi ñëw Malika, fii la dëkk, nee ne quatre cinquième koñ fii sama wet daal. Mais man xawma kër gi. Daa dem ñëw jox ma xaalis, mu jox ko bidon 1 litre. Ma ne doo ko jël léegi de, da ngay bàyyi ba suba teel. Fekkee naanoo, lekkoo, sanguwoo, butéel bi nga yëngal, nga sotti ko fenn, wiixul sax, mais da nga ciy boole ak suukar nga naan. Ay 11 heures midi lañ ma woo fi, ñu ne lu génn ci chaise cabinet bi, su dee chaise anglais bi, su dee ñu photo ko, ma ne déedéet. Ñu ne ñu vidé, ma ne déedéet. Ay une heure la ñu ñëw fi, ki feebar moo toog fii, nee ne wér naa, ma ne non, ma ne butéel bi des na, ma ne suba nga defaat, nee ne wér naa, ma ne suba defaat rek. Bu ñu werante suba boobu mu def ko tuuti moo génn, affaire bi fii la jeex ak moom. Bonjour, benn mère ak doomam bu jigéen, doomam bu jigéen mag la, parce que ay 25 ans yooyu, moom moo feebar, mënul toog ni nga toog ni, moom biir bi moo gonflé, dafa woo comme leket.
Ballonnement.
Ñu ne faj nañu, ñu ne jóge na bo jarul may wax ay tur daal, nee ne dem na fee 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 fee. Ma ne yooyu yëpp garawul, man de yor naa ko. Bu ñu ma waxtaan ak ñoom, bon, xëy na jamono yooyu yoruñu woon xaalis, mais damaa xool xool kii feebar.
Social.
Boo ma ko joxee, dama ne da ngay bàyyi ba suba, fekkee lekkoo, naanoo, sanguwoo, suba teel bi nga naan ko. Ma ne ay midi ñoom tamit ñu woo ma, ñu ne chaise anglais bi lu génne, ma ne déedéet, bul ñu photo, bu ñu vidéo. Deuxième jour bi ñu continuer, troisième jour bi moo ñëw fi sama place bi, fekkee fii ñëpp a ngi toog, ki feebar moo doon fecc. Loolu man dama kontaan ci loolu. Du xaalis bi, xaalis moo tax ñu liggéey, mais liggéey bi mu nekk vrai. Résultat bi mooy mbir mi. Dafa am garab yoo xam ne.
Ndax ci deret la, wàllum deret la maanaam.
D'accord, dafa am yoo garab yoo xam ne bon, day raxas deret. Dafa am garab yoo xam ne day raxas ndox mi, mooy ñi ne siti. Ci ndox bi lay jaar. Mais am na boo xam ne deret bi lay raxas. Mais am na garab yoo xam ne tamit luy feebar bi nga xam ne daa toog ci biir bi, soo koy jël day génn. Xam nga yooyu amul tur ci sarxule, amul tur ci olof. Français mooy indi ay wax. Mais ñun dañuy xam garab yi.
Mais estomac bi nag?
Estomac mooy lan?
Estomac bi, comme am na ñoo xam ne bu leen jàppee dañuy géex.
Waaw, mais
Da ngay gis am comme ballonnement, ballonnement.
Mooy biir bi rek.
Bu ñu lekkee maanaam du gaaw a rees.
Mooy xale bu góor bu ma la wax ne suy toogee fi di day xeeñ, butit yi ñoo am problème.
Waaw, boobu foofu la jëm.
Façon boobu la.
Waaw, mooy dikkal ba ulcère beeg yooyu yëpp nga xam ne si.
Ma ne nee ne faj na ko partout. Yàlla ak man, Yàlla ci man la ko jaarle boobu.
Comme yow li ngay liggéey, comme ni nga ko waxee, kuy liggéey ku ne da ngay naan sa liggéey ngay jaamoo Yàlla. Mooy social bi ngay def. Ndax tey jii defal nga nit, defe naa ni ba mu kontaan ñëw remercier la, comme satisfaction boobu nga bëgg si sa liggéey, yaa ngi am résultat yi. Lan ngay wax yow tey jii askan bi?
Ma ne la Yàlla xam na am na ku toog ci bit fee. Keroog dama doon toog fii, waxoon naa la ko woon, dama koy répété. Am na ku ñëw sama kër. Man xawma ko, moom xamuma. Daa dem man sama kër ak fu may liggéey bokkul. Mais bu mu demee sama kër, sama doom la fekk foofu. Sama doom ne wàccuma, maa ngi fu may liggéey, ma jox, mais fexe na ba récupérer numéro bi, woo ma. Bu muy wax ak moom munul wax, day yuqeelu yuqeelu yu garaaw. Ma ne nag man maa ngi Malika, ginnaaw police bi. Mais nag su may wàcc day guddee. Nee ne moom day ñëw, moom dafa sonn. Bu mu ñëwee, moom ak jabaram ñoo ñëw fii. Bu ñuy toogee fii, bu ma waxtaan ak ñoom ci prix, ma xam ne moom tamit mënuma fay, dama kaa dimbali te Yàlla tax. Ndax 5000 la ma jox. 5000 xaalis la, mais man am na ku ma fay 600 000, am na ku ma fay 400 000, am na ku ma fay 300 000. Xam ku ma mooy 5000 bi dama kaa jàpp rek mu bañ a foo ne dama kaa xeeb. Mais loolu du loolu moo koy faj. Xoolal sur le sang, am na ku toog ci biti. Moom mun na ñëw seedal. Ma ne diw ne ma ne dama jënd ma boutique bi kii Evian bouteille bi. Mu ñëw, ma jël carafe bi sotti si, ñu ngi toog de, ma def sama ñaan ba pare, ma def kaas ba mu fees, sot ko sauf eau bi, tàngal ko, mu ñëw, ma jox ko. Wallaahi ci la dañ.
Dëgg la, moo tax ma résultat yi.
Wallaahi ci la dañ. Nee na ma bu mu bon gërëm na ma, merci, def na lu mu mun ci ay wax yi rafet. Mais bu ma demee këram daa, bu ma woowee ci suba si, ne na diw, ma ne naam, ne man de dama jommi. Bu ma ñëwee sama kër, xar bu ngand laa yoroon, xar bi daa dee ci guddi gi. Ma ne da nga am sens, Yàlla moo la musal. Nee ne man de sama xarit, weer bu ñu paasee nii, sama xarit lii moo ko rey. Ma ne ba léegi yow Yàlla musal na la. Mais lu ma ko dindi ci nit nag dafa bëri. Ma ngi sant Yàlla ci loolu.
Waaw.